Asalaamaaleykum mbokki internet yi, tey seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye dellu si waat nañ ci seen beneen numéro ngir waxtaan ak yéen ci njariñu askan wi ba léegi. Tey nag ñu leen di wax ni Bogga Bio génneewaat na leen benn garab boo xamante ni garab bi ñu ngi ko tuddee Bogga massage, Bogga massage wala pommade Bogga. Li tax pommade Bogga nag, parce que frotté la boo xamante ni ñu ngi ko defaree à base de karité, vaseline, rob, menthe, extrait de plante. Bu ñu nee extrait de plante nag, mooy garab yi nga xamante ni day faj dañu saxee Sénégal. Ñoo gëstu ci ba am ci garab yu bari yoo xamante ni moom lañ defaree pommade boobu ak des huiles essentielles. Donc pommade boobu nag, di ko tax a jóg ci indication bi mooy day faj lépp loo xamante ni li ñuy wax arthrose la wala rhumatisme, ce qu'on appelle les douleurs musculaires et articulaires, maanaam yaram wuy metti, fatiguement, douleur lombaire, maanaam digg ginnaaw boo xamante ni day metti, ku amee ginnaaw buy metti, des douleurs névralgiques yi nga xamante ni surtout ay nerfs lay nekk, surtout kon ñi amee problème mu nerf sciatique. Donc tamit daf koy faj. Donc li nga xamante ni mooy ay abcès, mooy taab, soit nga amee taab wala da koy manque ba nga xamante ni taab bi day gaaw a ñor. Bu fekkente ni tamit ay góom la ci, comme ñi amee góomu tànk wala góom yi demee noonu, bokk ci diwee aussi dina saf gaa moom, mais daf koy faj. Wala nga xam dañoo amee yaram woo xam ne day xasan, yaram bi dañuy qu'on appelle les démangeaisons, nga xam ne dañuy wokkatu rek ci yaram wi tamit, pommade bi daf koy faj. Ak yi nga xamante ni daal lépp loo xamante ni les maladies de la peau la, mooy feebar boo xamante ni ci wàllu der lay aju, ci wàllu deru yaram bi. Donc te aussi pommade boobu daf koy faj. Pommade bi aussi day faj li ñuy wax grippe, maanaam ku amee grippe wala sibru wala bronchite, maanaam di sëqat, da nga koy frotté wu rek di ko maase wu ci say yaram wala ci sa dënn. Bu fekkee tamit ñi nga xam ne dañoo amee sinusite wala nga xam ne fajar gi booy wala ngay xuuxi di tisli lu bari, en général bu fekkee da nga koy diw ci gorge bi fii ci baat bi, bu booy yeewoo loolu dina deñ, dina tax doo ko def. Donc boo continuer traitement bi, loolu day dem ba day deñ. Ñu lay wax ne tamit contre indication yi mooy ñu bañ ko utiliser ci xale bu am 2 at. Bu xasee ëpp 2 at rek jëm mag mën na ko utiliser, mais xale bu amagul 2 at buñ koy utiliser. Bu fekkente ni da nga utiliser pommade ba pare, maanaam da nga koy jëfandikoo ba pare aussi, dañ lay wax nga dem raxasu ak saabu su fekkee mën a nekk, ndax aussi bëgguñu sa loxo di laal say bët wala say awra bu fekkee da nga utiliser pommade bi ba pare. Donc il faut éviter tout contact avec les yeux, le nez et la bouche wala les parties sexuelles. Donc yooyu yëpp, sexuel, génital, donc yëpp dañ koy bañ sa loxo di ko laal. Donc bu fekkente ni pommade la moo xamante ni day faj yooyu yëpp, donc moo tax nag ñu indi leen ko tey ci njëg gu yomb, muy pommade Bogga. Donc pommade bi moo nekk ni frotté la, massage la, pommade Bogga wala massage Bogga massage. Donc tey moom lañ leen indiloon, présentation bi moo nekk noonu. Di leen wax ni pommade bi dina dem Touba ci màggal gi, dina dem Tivaouane ci gàmm gi, dina dem Kaolack aussi ci gàmm gi. Donc képp ku ñu soxla rek mën nga ci woo ci numéro boobu: 77 536 83 85, 77 536 83 85, wala ci 76 536 83 85, 76 536 83 85. Donc pommade baa nga noonu, surtout ñi nga xam dañoo amee yax yu metti wala rhumatisme, tànk yu metti. Donc pommade bi day faj loolu. Moo tax tey ñu indi leen ko, di leen ko présenté, di leen wax ne ñi ngi Touba, ñi ngi Tivaouane, ñi ngi Ndiassane, incha Allah ñi ngi Kaolack aussi. Donc mais nag base bi moom Dakar la. Donc képp ku ñu soxla, jox na leen numéro téléphone yooyu. Donc tey numéro boobu la leen Bogga Bio indil ci présentation Bogga massage wala pommade Bogga. Di leen jox rendez-vous wala dig daje ci beneen numéro, ci beneen vidéo, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.